Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di rafetlu ànd bi xam ngeen ko am ci Fatihul Fatah TV, di ñaan ngeen gën a abonné te like vidéo yi. Di ñaan bu ngeen tàmbali nga like vidéo bi ndax day tax YouTube gën koo mën a jàllale. Like vidéo bi, nga abonné boo abonné gul, nga partagé boo ko mënee partagé. Vidéo bi, comme ni nga gisee ci miniature bi, li ñu bëggoon a ñëw mooy indi leen ay secret yoo xamante ni da ngeen koy soxlawoo seen dund, ndax Yàlla nee na képp koo xamante ni xam nga xamal leen. Kon li ñu Yàlla xamal ci aslëf rek, insha Allahu rabbi dinañ toog ci xamal leen ko te duñ ci tàyyel mukk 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 mukk. Kon li nga xamante ni moom ngeen ñu mën a jàppale mooy di like vidéo yi ak di ko partager ak di ko sem. Loolu rek ngeen mën a jàppale ci li nga xamante moom lañ def. Kon tey lañ ko bëgg a tàmbali. Li ñu bëgg a ñëw nag mooy li nga xamante ni sonal na nit ñi lool, muy wàllum néew kàttan. Néew kàttan nag sonal na nit ñi. Ñu bëgg nañ ci indi ay secret, lépp nag ñu koy sukkandikoo ci téere bu sell bi di Alquraanul Karim, boo xamante ni raxul dara, bi nga xamante ni Yàlla moo ne: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil muminin. Yàlla nee na téere bi saafara la bépp jàngoro. Kon loolu dañ ci déggee ne nit ki lépp lu mu am ci tawat rek, lépp loo xamante ni am nga ko rek, téere bi mën na koo saafara ak lu mën a doon nag. Kon bul demati fenn naan ma naan ñaanal ma. Téere bi lépp loo, ndax nit dina bàyyi alquran ci këram fekk dem ci beneen sëriñ te fekk la nga xamante ni mooy saafaraam moo ngi ci alquran. Alquran bayiwul dara, mooy maa farraxnaa fi kitaabi min shay'in. Alquran bayiwul dara, lépp a ngi ci biir alquran. Kon kii bàyyi alquran di dem di ñaan wi, kooku xamul alquran. Alquran lépp a ngi ci biir. Kon képp ki nga xamante ni maanaam dafa néew kàttan, wala ki nga xamante ni maanaam buy sekk ak soxnaam du yëg bànneex wala yu demee noonu, loolu secret bi li lay jox mooy bindal baat bii, ñaari baat yi, ñetti baat yi boog, inna zababna ma a zabba. Boo ko bindee 19 fois, da nga koy bind 19 fois, waxuma 100 fois nag, mais 19 fois nga koy bindi. Soo ko bindee 19 fois, da nga koy booleeg maanaam kii nga koy booleeg maanaam gerte noflaay, wala nga jël gerte gu kemb gi nga dëbb ko ba mokk, nga boole ko ak moom. Soo ko boolee ak moom, nga boole ko saafara si, fekk jam nga saafara pare. Léegi nag xooj ko mook saafara ji di ko naan. Soo koy naan, Yàlla dina def nga am kàttan lool ci wàllum sëy. Loolu lépp nag moom ci alquran, génn alquran. Bi ci des mooy ki nga xamante ni maanaam dafa, ndax parce que am ñoo xamante ni bu ñuy seq ak seen soxna duñ yëg bànneex wala yu demee noonu. Loolu nag am yoo xam ne rab a koy waral wala yu demee noonu, am yoo xam ne rab a koy waral wala ay rawxaan wala yu demee noonu. Am na ñoo xamante ni seen rawxaan, maanaam seen rawxaan dafa am lu muy bañ, ndax lu mel ni am na li ci ëpp mooy nit ki li muy war a bàyyi mooy di lekk ci mbedd. Lekk ci mbedd baaxul. Loolu sa rawxaan mën na la een ba yàqal la lu bëree bari bari ci sa biirub dund. Beneen bi ci des mooy nga amee janaba pare bañ a sangu janaba. Loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy tëj doomi aadama. Doomi aadama li ko gën a gaaw tëj mooy am janaba ba pare daal di lekk wala muy naan. Ndax nit ki nee na képp, nit ki nee na bu amee janaba wala sangu janaba te sanguwul, nee na ay karaw boppam day ubbeeku. Bu ubbeekoo nag, nee na façon feebar bu ne mën a jee dugg. Kon nit ki nee na bu amee janaba dafa war a dem sangu ji. Kon bul ko yeexee mukk. Boo ko yeexee nag lu ne mën na cee fekk, ay risques yu ne. Kon mbokk yi, dinañ ci bàyyi xel baax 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 baax. Secret yi ñu leen bëgg a jox nag mooy wàllum néew kàttan. Bi ci tege mooy ki nga xamante ni maanaam dafa am néew kàttan ba tey, wala sax muy def loo xamante ni sax bëgg na koo bàyyi, lu mel ni di fooy awraam wala yu demee noonu. Am na ñoo xamante ni gis naa leen ci internet yi ñuy wax naan dañuy dindi ki nga xamante ni day fooy awraam, maanaam day def lu di fooy awraam ba bëgg koo bàyyi, daan ne boo ma ci contact wala yu demee noonu. Am na ci ñoo xamante ne ndax sëriñ yi nga xamante ni dañuy ñaan, du ma tudd seen tur, mais Sénégal dafa bëri ñoo xam ne dañuy naxe. Boo tànnoon 100 personnes yi, 95 yi maanaam dañuy naxe. Dafa bëri ñuy naxe ndax parce que sëriñ yi nga xamante ni maanaam dañuy ñaan, dañuy def loo xamante ni maanaam nit waru koo def, maanaam sëriñ waru koo def, di wax loo xamante ni du dëgg, di def loo xamante ni nit ki xëy gis maanaam du ko nawloo. Bi ci des mooy kooku dañ koy digal mu bind juróom-ñaari fatiha, juróom-ñaari fatiha, fatiha lay bind juróom-ñaar. Benn bi mu takk ko Benn bi mu sangoo ko, benn bi mu naan ko. Bu ko defee loolu, insha Allahu rabbi, Yàlla dina dindi ci loolu mu doon def, mooy loolu mu doon def muy fooye awraam. Bi ci des mooy loolu moom baaxul, ndax parce que dafa am loo xamante ni am nañu sax, am ñu naan rab moo koy waral. Waaw, am loo xamante ni yu ci ëpp mooy maanaam doomi aadama bi day dem ba kumpa moo ko ci dugal, ba mu dem ba kii, maanaam ba mu dem ba dugg ci ba du ko mën a bàyyi. Waaye loolu ku koy def rek nañ ko bàyyi, ndax nekkul loo xamante ni lu baax la. Kon ñoo ngi leen di jox beneen daje rek ci yeneen rendez-vous insha Allah rabbi. Di leen wax di leen ànd ak yéen, di leen jox ay secret yoo xamante ni yéen ko soxloo seen dund. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.